Xam te moom mooy dans le développement économique solidaire. Ah, ku xam loolu xam ni tey Tarkinda Social Foundation dafa jóg ngir askanam. Donc gis ni tey jii dafa am ñoo xam dañu nekk ci ay situation yu xaw a déplorable, ku ci mel ni daara bi nga xam ne moo nekk Cambérène, di daara Dat Thiaw. Tarkinda Social Foundation am objectif ngir réfectionner tous les daara du Sénégal. Donc moo tax tey ñu ñëw fii pour dimbali leen tout ce qui est peinture, tout ce qui est aménagement ak électricité. Donc loolu moo taxoon tey ñu ñëw fii ci daara bi. En dehors de ça, donc ñun moom am nañu objectif bu clair, bu déterminé, parce que am nañu toute une année dañu am une programme boo xam ne moom la ñu suivre, mooy que tey jii lépp loo xamante ne nit soxla na ko, askanam soxla na ko rek, ñun ñu ngi taxaw pour def loolu. Déjà ñii ñi ngi réfectionné bii nii. La fois passée ñu ngi woon Mbour pour dimbali li nga xam ne mooy benn daara boo xamante ne aussi moo nekkoon ci ay difficultés. Donc tey ñu ngi Cambérène. Donc suba aussi tamit nañ demaat ci beneen daara boo xamante ni tey jii am na ay situation yoo xam ne yu xaw a déplorable, ñu aussi ñu assister leen. Donc loolu mooy suñu objectif, loolu mooy suñu challenge, loolu mooy suñu lutte et puis loolu mooy suñu vision dans le futur. Perspective yi moom bari na et puis je me suis dit que Sénégal moom daanaka tout est chantier quoi, lépp chantier la. Donc nit ñi seen bopp tey jii dañu amul, dañu nekkul ci ay situation yu confortable. Day waral tey jii yenn organisation yu mel nii ñëw soutenir leen, que ça soit mu doon jigéen ñi, que ça soit mu doon góor ñi, mag ak ndaw, ñoo xam dañu nekk ci ay situation rek. Je pense que ku ci nekk tey jii war na mën dugal ci loxoom loolu ngir dimbali leen pour que au moins ñu am benn condition de vie bu adéquat. Kàddu yi mujj yi moom mooy, bon, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant aussi Tarkinda Social Foundation yëpp, ñi nga xam te ñoo nekk États-Unis, aussi ñi nga xam ñoo nekk au Sénégal. Donc di nuyu team bi yëpp, di nuyu voilà suñu founder di Siteu Fama et cetera. Donc ñu ngi leen di ziar, di leen bégg bu baax. Jaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum. Waaye maa ngi ziar ñëpp, ah, di baal àq, di leen baal àq. Waaw, di sant gars yi nga xamante ne ñoom la àndal. Nuyoo bi maa ngi si jiital secteur Talibé Bamba bi ak madame Senghor, soxna Fama jabaram. Di ziar tamit membre yi nga xam ne yëpp ñun à chaque fois ñooy wàcc ci terrain bi di def liggéey yu mel nii. Di nekkul première fois ñu def ko. Donc tey ñi ngi Cambérène, nekkoon nañ Thiès, dem nañ Mbour, dem nañ Diamaguène. Tey gis nga ko, tey ñi ngi Cambérène fii. Kon donc liggéey bi dañ ko bëgg mu daj fépp ci Sénégal, bañ dem ba génne ko sax bitim réew, ba bitim réew bëgg nañ ko fa yóbbu, incha Allah. Waaw, soit Cambérène bi, xam nga ñun fondation bi internationale, fondation internationale. Te international bu ñu ko waxee, soo xasee boo wax rek, yow moomatoo dara. Léegi sa programme si nit ñi lay dépendre. Képp ku demandé, bépp daara boo xam ne demandé nga, soxla aide, soxla ñu defaral la fi nga nekk, soo ñu contacter, ñun dañuy yebal suñu équipe, équipe bu technique, équipe professionnelle, ñu ñëw xool lan nga soxla ak exact. Mën nga soxla dara fekk loolu du priorité, mais day bu ñu ñëwee, bu ñu xoolee par li nga xam ne mooy sa priorité, loolu lañ lay defal en attendant. Donc nag lii nag dañ ko commencé nii rek, mais li ñuy ñaan Yàlla dëgg-dëgg mooy ñu dem ba nga xamante ne bii dañuy tabax ay daara di ko joxe. Maanaam li ñu bëgg rek mooy bépp xale, bépp xale rek, fu ñu ko fekk mu nekk à l'aise, rawatina doomu Sénégal. Parce que tey jii bu ñu waxee dara tey, nit ku nekk war nga am benn yëg-yëg boo xam ne ci sa réew, balaa ngay xool lan la sa réew defal, yow xool lan nga defal sa réew ba pare. Ñun nag bon, suñ yaa ànd bi yàgg na, génération yi macha Allah, mais ñun ñi nga xam dañoo bokk bëgg-bëgg, ñun bokk ñi bokk bëgg-bëgg rek, à chaque fois ñoom ñooy ànd. Donc lii nag fa nekk loo xam ne bëgguñ mu yem fii, dañu bëgg mu gën a yaatu, dañu bëgg mu gën a yaatu, dañu bëgg daara dootul jooy dara. Loolu dafa nekk suñu programme, daara dootul jooy dara, incha Allah. Loolu noonu moom mooy suñu objectif. Am nañ yeneen, dañuy dem si plusieurs activités, mais daara moom dafa nekk loo xam ne ñun ku nekk, ñun rek, kenn ku nekk jaar na daara fii nii. Booy xool la plupart, balaa ngay dem école di nga jaar daara. Donc loolu moo tax fii lii nii bu ñu koy def, dañ koy def ak fierté. Suñuy jël suñu temps bi ak suñu xaalis, lu ñu siy def duñ ko sax yëg, dañ koy def ak contentement quoi. Donc fondation bi daal, macha Allah, waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan franchement, waaw.
Waaw, sama teewaay fii di Cambérène mooy dama koy rafetlu d'abord, di wax maa ngi ñëw ci lieu de culte, lieu diine. Maa ngi sant Yàlla ci loolu quoi, le fait que mu may ma daale rek ma ñëw fii. Mais sama teewaay nag mooy fondation bi ñoo amoon benn réaction bu ñu doon def fii ci benn daara fii nii à Cambérène. Ñu ngi nekk ci côté armeeru Cambérène yi, ci tali boobu rek quoi, fu lañ ñëwoon ci benn daara. Vu que dafa am comme que fondation bi dañ ne c'est international aussi, kon ci c'est national aussi, am membre yu nekk côté bi, bon, yu ko yu defoon benn constat ci benn daara quoi, vu daara bi nu mel, état beeg yooyu quoi.
Ñu sollicité woon fondation bi pour ñu def yenn réfection yi. Loolu moo si doon suñ teewaay quoi. Objectif bi mooy comme li ñu wax rek, tarki social moom, bon, qui dit social dit que xam nga loolu lépp ci la bokk quoi. Waaw, parce que xam nga loolu mooy suñu objectif quoi, pour jàppale nit ñi, surtout nag ci daara yi ak ñi nga xam ne ñooy néew di doole yi. Parce que daara ji ba ñëwee, xam nga niñ ko fekkee aussi, peinture bi xam nga demee woon na boor électricité beeg yooyu quoi. Moo tax ñu doon nañ njëkkee foofu. Après nag, bon, dina des yeneen yoo xam ne nañ ko def aussi si suuf. Waaw, parce que daara lañ wax quoi, kii di daara, bon, ça enveloppe tout daal. Waaw, perspective yi bari nañ, ah, bari nañ, mais xam nga lépp loo gis rek dafa am benn carnet de déroulement bu ñu topp quoi. Parce que am na ay yeneen événement yu fi nekk, parce que am na ay pépinières yoo xam ne war nañ fa dem, bon, ak yeneen ak yeneen daal. Waaw, perspective moom bëri nañ trop quoi. Waaw, di leen gërëm rek, ah, di sant ñëpp, di sant ñi nekk ci fondation bi yëpp, membre yëpp, ah, aussi di sant aussi waa daara ji te ñu dalalee, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant quoi.